Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu nag ci soldaar yooyu nga xam ni ay doomi Sénégal lañ, ñu jàpp leen ci Casamance, ñu wone leen waa MFDC ñoo leen jàpp. MFDC benn mbooloo la moo xam ni mii seeni yitte mooy Sénégal teqalikoo ak Casamance, Casamance jël indépendance am. 2013 yónnee woon naa ci président de la République benn lettre boo xam ni bii ca koorug 2013 ga la woon, doon ko wax naan ko jàmm lu ko waay jënde jar na ko ba mu des ñàkk fayda. Benn waay bu bokkoon ci ñoom kuñ daan wax César Atoute Badiate moo waxoon ni depuis 20 ans, le Sénégal tue nos enfants. Baatu le Sénégal boobu dafa jàpp ne am réew la moo xam ni mii Casamance meneenum réew la mu jàkkaarloog moom, ay doomi Sénégal di rey ay doomi Casamance. Loolu moo doon sensu kàddoom yooyu. D'ailleurs ñoom saxal nañ ni ba ci gémmiñu ki ñuy wax Salif Sadio ni Sénégal daal Portugal moo ko colonisé woon, waaye Casamance Portugal moo ko colonisé woon, waaye du Sénégal. Moom Salif Sadio moomu, ca jooju jamono, kàddu yi mu waxoon moom laa leen di liiral, firil leen ko. Mu ne: la Casamance, dans son multiséculaire et farouche combat pour conserver et recouvrer son indépendance nationale, est parvenue à un point de non-retour. Le droit de la Casamance à l'indépendance nationale est un droit réel, absolu, inaliénable, imprescriptible, non négociable. Lii gémmiñu Salif Sadio la génn. Vidéo yi yaakaar naa ne ba tey nit ñaa ngi koy dégg, su ma juumul man am naa ko ci sama ordinateur. Mu ne Casamance day ci xeex bi nga xeex mu ngi xeex. Nee na nag ay siècle la wax, ay siècle, maanaam ay téeméeri téeméeri at la wax. Multiséculaire mooy ay téeméeri téeméeri at la. Nee na mi ngi xeex moom Casamance, moom de moo ci xam kon téeméeri at yooyu. Kon nee na muy xeex pour conserver ou recouvrer, maanaam jot lépp indépendance am wala mu ñàkk ko, doon ko nanguwaat, di ko sàkkoo nanguwaat. Nee na agsi na ci foo xam ne fii mënatu cee dellu ginnaaw, point de non retour. Nee na Casamance indépendance am, droit bi mu ci am, droit bu wér la boo xam ne bi absolu, matale sëkk, inaliénable, kenn mënta gàllankoor droit boobu, imprescriptible, du lu ñuy wanete ginnaaw. Nee na non négociable, du lu ñuy négocier, force lay am. Lii waxi Salif Sadio la, moo ko wax 2013. Nag laa déglu kàddu ya, man tontu ca lool lettre boobu ma yónnee woon président de la République. Su ngeen xoolee vidéo bi, di ngeen gis ni mbooloo moomu, arme yi ñu yor dootul arme yi ay fital ak i lance-pierre ak i xeej. Déedéet, déedéet, arme lourde lañu yor, armement yoo xam ni ci dëgg-dëggi guerre ci lañ koy yor. Militaires yi nga xam ni ñoom la ñu yóbbu sur le terrain ba ñu jàpp leen, ndeysaan, xamuñu sax mission bi nga xam ni moom lañ leen jox pour ñu def ko. Ay militaire nga jox leen mission, xamuñu dëgg-dëgg ndax ma nga naan CEDEAO, maintien de l'ordre, sécurité, sécurité Adama Barrow. Lu yoonu suñu yoon ci sécurité Adama Barrow? CEDEAO bu koy def, xanaa du ay soldats sénégalais dong lay jël Def loo leen ko. Pourquoi ñañu jàpp di ay Sénégalais dong? Loolu lu jara tontu la. Bi dara desul lu dul ñu xool leen, dafa ni ñaar laa ciy wone. Lu tax du wone juróom-ñaar yi ñu xam ne wér nañu peng, ànd ak seen sago? Man daal, li ma waxoon lettre booba ma yónnee woon Macky Sall mooy guerre daal guerre la, guerre daal guerre la. Bu xasee ba ñëw, leneen loo def lu dul guerre doo ci amee jàmm. Mu jàpp ay prisonniers ne dañuy négocier. La xewoon ca jooja jamono, te jamono jooja ma koy bind lettre bi, dafa am ay démineurs ñoo xam ne ñi seen métier mooy mine yi nga xam ne moom la ñuy def ci terrain bi, nit ñi doon ci joggi, seen tànk yi di dagg, seen bakkan yi di faatu. Ñooñu loolu moo doon seen métier. Ñu yónni leen ko pour ñu dem dindi ji ko. Ñu ne leen nuus jàpp leen. Mooy kon ñii ñoom bëgguñu guerre bi jeex, parce que la ca nekk dafa yéeme. Moom nee na Sénégal la amal affaire, amul affaire CEDEAO, amu ko Gambie, amu ko feneen, Sénégal la amal affaire. Kon kay CEDEAO bi muy wax naan na ñëw ñu négocier, yoonam nekku ci. Kon Sénégal la amal affaire, te Sénégal mi mu amal affaire nee na négocier wul ak moom, ndax négociation yi fi amoon ngeen xam ko, nit ñi defoon ko, mujjul fenn, parce que dañ doon naxante. Casamance, yéen a ngi dégg bois bi, matt mi, bant yi di dem Gambie, ay usine lañ fa def ak ya cay xew lépp. Am na ku wax bërki démb, nee na Salif Sadio moo yore mbir moomu, mooy ak mu noix de cajou yi moom waxoon nañ ko bu yàgg. Moom mooy xooxu ndaamaraas yooyu ñuy jël di ko defar, di ko jaay. Loolu kon guerre boobu nga xam ni moom la ñu nekk, am na ñoo xam ni ñoom arrangé wu leen pour mu jeex. Amul képp koo xam ni kii rek yaa ngi ci biir, dafa mel na yow la ngay def mooy lu koy xamb. Am na benn njiitum réew mu fi ñëwoon, newoon na da koy fay ci ay fan, waaye ba mu ñëwee la muy def mujj na ñoom ñooñu ñu leen di joxe avantage. Am na ci kenn ci seeni kilifa yi, ab làbbe la woon, ba mu feebaree dañ ko yóbbu ca bitim réew di ko faji au frais de l'État sénégalais, ak yeneeni mbir yoo xam ne ña nga fa yu kenn mënta wax. Kon lii, ku yaakaar ne dana jeex tey jii ci ay wax ak i toog di laamisoo ak di raayante ginnaaw ak di ragalante, du régler noonu. Am réew bu la Yàlla nattoo nga jàmmarloo kub noon, noon booba la lay may jàmm ci moom mooy xeex ba ne sip. Guerre nag, ku xam la muy jur doo ko xamba, waaye situation dana taxaw boo xam ne bii guerre dong nga mën di mënoo leneen, ndax ki nga jàmbaar lool nee na du négocier, te nee na foofa moo ko moom te du la ko bàyyee. Kon mbir mi, ay nit di ci dee, ay famille di ci tas, ay nit di ci dagg seeni cër. Ba fii ñu toll am na ci combien de kenn xamul nu ñu toll ñu jog ci ay mine ak yeneeni situation, village yu tas. Lii dañ cee war a taxaw nag, dafa jot. Intégrité Sénégal dellu doon benn. Casamance ak Sénégal benn lañu, duñu ñaar. Te kooku loolu moom it na xam ni c'est pas négociable. Sénégal ga Casamance bokk ci loolu, yaakaar naa ne amul genn nguur guy ñëw fii guy nangu loolu di ko négocier moom tam. Kon mbokk yi, ñu yemale kàddu yi foofu ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.